Leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD. Ki di Pape Abdoulaye Touré, di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci enquête yi nga xam ne moom lañ ibbi ngir daal di jàppalu ñu bokkoon ci régime président Macky Sall te di daan boom askan wi, te ne lu leer ba am moom mooy que ne li ni mel amul benn jéego bu concret buñ ci daal di amal ci réewu Sénégal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Pape Abdoulaye Touré, ne moom dafa bokkoon ci victime yi nga xam ne moom lañ jàppoon daal di leen di torturer ginnaaw ba fa président Macky Sall ak waa régime am nekkee woon ci bopp réew mi, te ñu boomoon fi ci lu tolloog 80 personnes. Nee nag moom, ginnaaw bañ ko torturer ba noppi, dafa amoon ay éléments de preuve, te ne li ni mel moom moo sababoon mu jëloon akub plainte daal di koy teg ci ndoddu Pape Malick Ndour di ancien ministre de la Jeunesse, daal di koy teg ci ndoddu Antoine Félix Diome di ancien ministre de l'Intérieur, daal di koy teg tamit ci ndoddu général Moussa Fall, ngir ñooñee ñu daal di leen di impliqué comme responsable jëmale ko ci acte de torture yi nga xam ne moom lañ daan amal daal di koy jëmale ci jëmmam. Waaye ne lu mu daal di nemmeeku moom mooy que ne benn yoon lañ ko daal di oo, daal di koy auditionné ci li ni mel, te ne boobu ba léegi oowuñu ko. Ne li ni mel nag moom moo sabab barki démb moom ci wàllu boppam moom moo takkoon ay dàllam daal di dem ba ci brigade de recherche bu Colobane, daal di sàkku ci ñooñee ñu daal di koy wax avancé enquête yi fu mu daal di toll. Waaye ne lu mu daal di nemmeeku moom mooy que ne ñooñee amaluñ benn jéego jëmale ko ci mbiram bi. Ne li ni mel nag moom moo sabab muy daal di wax que ne lu leer ba am moom mooy que ne ci enquête yi nga xam ne moom lañ daal di ibbi jëmale ko si ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci régime président Macky Sall te di daan boom askan wi, ne ba tey ba suba amul benn jéego bu concret buñ ci daal di amal.